Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sëñ bi, maa ngi lay
Maa ngi lay fay, soxna si. Mohamed Sarr.
Mouhamed, bis ni tey le 25 mars ñuy fàttaliku kooku ku tedd ki di Serigne Babacar Sy. En tant que talibé Serigne Babacar Sy rawatina, tey jii ban yëg-yëg nga am ci bésu Serigne Babacar Sy?
Waaw, góor gi de moom ay mbiram moom dañ ciy kontaan te ba pare buñ fekkewul jamonoom, suñuy baay fekkewuñ ko, buñ dundee ba fekke ñuñ ci mën a wax dara, dañuy sant Yàlla, parce que mën naa ni sens la, parce que nit ku Yàlla sellal la, ku Yàlla teral ba ginnaawam mën a set. Jànguñu ci lu bëri nag, waaye xam nañ ni mel ni moom jafe na, parce que Seydi Hadj Malick dafa waxoon ni mënuma mel ni yenent bi mel, mais bëgg naa fépp fu mu tegoon tànkam ma teg fa sama tànk. Kon donc ñun tamit dañuy jéem rek pour tey jii nii, même suñ mënta mel ni moom sax, ñu xam ku mel ni moom wala ba ñu mën a teg foofu suñu tànk. Donc cant la rek, alhamdulilah, sant la daal, sant la daal.
Bisu le 25 mars, lan mooy ci suñu wareef?
Bisu le 25 mars, taxawaay taalibe Seex rek, jéem a daal di gëstu kuy sëñ Babacar, parce que nit ki nga xam ko, nga xam ni mu daan dundee ci lu baax, nga topp ci moo gën a am solo. Ngay xam riir bi nii rek, sëñ Babacar, sëñ Babacar wala taalibeem laa, amul solo quoi, parce que mën nga ni taalibeem laa te moom reconnaître la, parce que nam bëgg nga mel ko, yow meloo noonu. Kon doon taalibe sëñ Babacar yombul quoi.
Te yan jikko la taalibe Serigne Babacar yi war a làmboon?
Ah, ku fonk diine rek, di jàpp, di julli, boo tollee si jël wér di nga jël, nga set, civilisé, xam nga, nga nekk roykaay, nga nekk nit ki nga xamante ne dañuy roy ci yow. Yaa may dégg? Même su fekkee yow da ngay roy ci kenn, mais ki ngay roy na fekk tey jii nii moom mu won ne tax nga war kaa roy. Waaw, doon taalibe Seex yombul de, wax ko ni yomb na, mais doon ko xaqiiqatan yombul.
Tey lan ngay fàttaliku ci Serigne Babacar Sy?
Li may fàttaliku sëñ Babacar, maa ngi ko sa jëlee ci sama sëriñ Pape Sëriñ Bay si Abdou, mooy baytam boobu mu naan tarku tasabbu bi xul min suu ima adabin. Mu ne sabab lu leen te bu leen sëkkandikoo yëngu ya. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax inna rajaa la fi waadin kazata maw deel tegtaloo dara soo ko yaakaar daju ala la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man kaana zaxifatin fal yuxyiha, maanaam bul jug di tuumaal zaru sikaayate quoi, dëkk ya quoi, maanaam ngay def sabab. Waaw, lu ñëw rek nga xam ni maanaam dafa bëri ñoo xam ne du ñu liggéey ba pare, bu ñu jugee di jàmbat, jëpp ni nit moo leen teg liñ nekkee, te sabab bi ci ñoom la jóge quoi. Waaw, maanaam nit da ngay def effort quoi, fo loolu la bëgg a jàngale foofu quoi, maanaam ku def dara rek sañ a yaakaar dara. Bayit bi loolu lay tekki quoi.
Jikko moo la gën a neex ci Serigne Babacar Sy?
Jikko yi ma gën a neex sëñ Babacar, ah, bëri na de. Bëri na de. Kóllëre, dafa amoon kóllëre. Kóllëre bi, kóllëre moo ko bawoon ak bone carême bu sell boobu noonu. Waaw, góor gu amoon kóllëre la, macha Allah. Te kóllëre léegi lu jafe la, lu jafe la. Waaw, parce que léegi moom ku am rek bew. Waaw, parce que kuy dem di kóllëre, di kóllëre bay kóllëre ak benn mbaxane bu mu daan kii, ah, sa yaay soxna si, kooku maam ji mel noonu, kooku am sant Yàlla la. Waaye jéem a mel ni moom jafe na, mais jéem a xaw a mel ni moom sax sant Yàlla la. Man xam naa ni mënumaa mel ni moom, mën naa bañ a am sax mbokkum mel ni moom, mais ñu jéem rek. Waaw, parce que looy xeeñtu rek bu yàggee daf lay xeeñ, macha Allah. Maa ngi leen sant bu baax yéen tamit, jërëjëf. Lu ci juum rek ñu jéggal ma ko, te xam ni mënumaa wax, damay jéem rek.
Waaw, ñoo lay fay, soxna si. Maxtaar Mbuub la.
Maxtaar, bis ni tey le 25 mars ñuy fàttaliku ku tedd ka Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. En tant que taalibe Serigne Babacar, tey yan témoignage nga ñu mën a defal ci moom?
Waaw, xanaa di am kontaan rek ba ñu Yàlla may teewaat bés bu mel nii, di bés bu màgg, di bés Seexal Xalifa Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Dañ si am kontaan bu baax a baax, ndax góor gi góor gu kéemaane la. Serigne Babacar Sy di doom si Seydil Hadj Malick, di rak seen Sidi Ahmed Sy ma deewoon sa salni. Tey moom la ñuy fàttaliku bis ni que tey di le 25 mars. Muy góor goo xam ni ku sàlloo woon ak diineem, koo xam ne kenn daawu ko fekk charia di ko jëm baaram. Góor gu kéemaane woon moo nekk noonu. Seen Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo nga dëkkoon sa Ndar, nekkoon fii si Tiwaawoon, daan fi doxal lu am solo. Keroog ba naar ba ñëwee, ñi mu xaddami jiite ko si biir jumaa ja, mu nekk si biir këram, dégg leen ñuy wax, naar ba commencé di tari alxuraan gu neex, mu daal di ñëw fekk leen, daal ni leen: "Arrêté leen li ngeen di def." Mag ñu bari dina xoolante seen biir naan: "Waa góor gi moom li muy def nii mooy lan?"
Mun leen kii sërif la, sekk ñoo moom ak teraanga suñu diine. Teraanga bi ñu sëkk ak moom mooy jël suñu alal ak suñu yére di ko ko jox, mais pas mu nekk gan si dëkk bi ñi koy jiitaloo. Si la si sëñ Mouhamadul Mansour si bala xaw mi daal di yuuxu, daañu jël sama mag ji, bu dul woon moom tey diine dinañ ko jam, ndax def na fi loo xam ne lu rëy la. Mooy kooku mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Te yéen kéemtaan moo la yéemoon ci Sëriñ Babacar Sy?
Waaw, kéemtaan yi ma yéem nag am na si boo xam ne moom dama koy faral di ko fàttali bu bari, mooy góor gi Kanka Maadi. Benn bu xaabale woon, dafa am ay noonoom yi nekkoon biir Ndar, daan ko bëgg a fexeel, daal di dem ci moom, daan ni ko si dañoo bëggoon nga liggéeyal ñu góor gi mu daal di dee. Waaye kooku dafa xamuloon sëñ Babacar moo tax, ndax xale yi dañ naan xaw ma Sàmba mën na kanam waaye mënul gannaawam, waaye sëñ Babacar moom bokk na si ki mën kanam mën ginnaawam, ndax daawul gersu. Ñu dem si góor gi Kanka Maadi, daal di ko fay alal gu bari, mu daal di jël aliwa xànjar, daal si bind xaatim, daal si def tur sëñ Babacar, daal di toog ab diir, daal di yónni benn taalibeem ne ko dama nga indil ma xaatim bi. Kooku daal dem daal di indi xaatim bi, daal di ñëw fekk si turam moom mi ko bind, moom sëñ mi ko bindoon, fi mu defoon tur sëñ Babacar daal fay fekk turam, mu daal di bind lettre, daal di ko yónnee sëñ Babacar, ne ko si nganam nganam toog naa xool xam ne man damay dee, ndax liñ ma doon defloo ba ma ko defee sa tur laa fa dugal, ba ma fa dugalee sa tur, ba ma ñëwee sama tur laa fa fekk, te boo ma tinul yow mal xiyam Yàlla daf may laq. Loolu bokk na si lu ma gën a marqué si ab dundam moom.
Te lan ngay fàttali mbokk taalibe ci ñu gën a farlu ci sunub sëriñ?
Waaw, mbokki taalibe, xanaa di leen fàttali ñu gën a fonk seen jaamu Yàlla te gën a moytu war. Sëñ Babacar bëggul woon kuy war, te ku fonkoon kóllëre la. Sànq sama waa ji ma ko doon Ahmed si mbone kaare gi, loolu mbone kaare gi histoire bu yàgg la, ndax sëriñ Pam Malick si moo demoon ànd ak ñoom Serigne Cheikh ak ñoom sëñ Mansour dem jënd benn bonnet face, daal ko koy indil. Bonnet face boobu moo ngi cher, daa ko koy jox, daal ne ko papa ñun kat ñoo la indiloon li sëriñ. Mu daal koy jël, daal koy teg si bopp bi, daa koy tegguwaat, daal leen ah doom, li ngeen indil neex na loolu, waaye nag damaa colorante ak mbone kaare moo tax mënuma koo dindi. Loola war a mbone kaare fu mu foo ko gisaan fotom moom nga ciy fekk. Jërëjëf soxna si, ñoo ngi leen di bëggee bu baax yéen waa Jàmmuñ Info, di kontaan si yéen bu baax a baax. Ok, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di fay. Soxna Fall.
Ah yaay soxna, bis ni tey le 25 mars ñuy fàttaliku ku ndem si Yàlla ku tedd ki Serigne Babacar Sy. Tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci moom en tant que yaay?
Xanaa di ko sant rek te di ko ñaanal fa mu tëdd sedd gu yéen ñi topp ñun ñi topp ci ginnaawam te bëgg ko it, yal na nu Yàlla taas ci barkeem ak darajaam. Yéen ñi di ndaw te bëgg ko it, yal na Yàlla may leen fan gudd ak wér-gu-yaram. Li lépp lu nu seenu ci moom, yal na ko Yàlla defal, eggaleel na suñu pas-pas ak suñu yéene neen teewe ko. Lii ngeen ci def ren, yal na ngeen ko def ay déwéni déwén yu bari te Yàlla jox leen yool beeg barke.
Ndax tuddee nga Serigne Babacar Sy doom?
Waaw, am naa sëñ Babacar Sy doom de. Wallaay.
En tant que yaay, ban souvenir ngay fàttaliku ci Serigne Babacar Sy?
Xanaa baax gu mu baax rek ak wax ju baax jum leen ak wax ju baax ju ñuy seenu ci moom, lu baax li ñuy wax ci moom, moom la ñu seenu ci moom. Yàlla bu ci Yàlla tas suñu yaakaar.
Yaay booy, fekkee nga jamono Serigne Babacar?
Fekk naa ci tuuti rek.
Tey lan nga nu mën a fàttali ci moom?
Li ñu mën a fàttali ci moom, xanaa di fàttaliku ak baaxam ak bëggam lu baax rek. Lépp loo xam ne li lu baax la rek, moom lay digle, moom la bëgg nu ànd boole suñu bopp te bëgg lu baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Te yan kàddu ngay soññee ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk taalibe yi?
Xanaa ñu góorgóorlu ci moom rek, góorgóorlu ci moom rek, di dégg ndigalam, di fàttaliku def defam ci lu baax li muy bëgg, li mu bëgg di ko defee. Loolu rek laa ci faat laa ci xam.
Jërëjëf yaay, ñu ngi lay sant. Lay Ndiaye, tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci fàttaliku Serigne Babacar Sy bis ni tey le 25 mars mu wuy ji boroomam?
Waaw, loolu de danañ ci sant Yàlla, di ci sawar trop, ndax ñun ay taalibe Cheikh lañ, taalibe Cheikh yu sukkandiku ci waa kër El Hadj Malick ak sëñ Babacar Sy. Kon anniversaire bi bu amee ngeen di ñu ci laaj, dinañ ci sawar tontu, ndax ruq bi nga taxaw tey dañu ko confirmé gul, mais dañ ne dañ koy tuddee rii sëñ Babacar Sy ci marché bi. Fi mu ne nii sunu daayira bi nga xam ne chaque année dañ koy yóbbu, Covid bi moo tax demaguñu, mais xaalis bi mi ngi fi. Kon fi nga ñëw, waa kër sëñ Babacar 100% lañ, waaw. Waa ku tedd ki day wax dëgg Yàlla, boo ciy wax da nga ciy wax li nga xam rek, ndax góor googu dañ fi am anecdote bu yéeme ci marché bu bees bi, ñu bari xamuñu ko. Fii ci marché bi am na atelier rajo bu ñuy def répartir rajo bi fi amoon à l'époque, maa fekke mi ngi woon fii. Cantine bi dafa fanaane tàkk ba bët set, photo sëñ Babacar saxaar saxlaalu ko.
Barke Alxuraan karim, fii ci marché bi ku ñuy wax Jeng génn na àddina, koskaas la bokkoon, moo moomoon cantine bi fii. Man maa ci témoin fii ci wetu douche bi woon, ancien douche bi. Man tudde naa doom sëñ Babacar ndax sopp ko. Kon kii ñuy wax, da nga ci wax li nga xam rek, waaye géej la. Waaw, ci baaxam, ci léppam. Kon wax dëgg Yàlla, nun lii ngeen def ni dañ cee sawar, kontaan ci trop, wax dëgg Yàlla yonti.
En tant que talibé, tey bis ni tey le 25 mars, ana nan nga nar a taxawee?
Waaw, xam nga loolu moom dañuy dellu ci Yàlla rek, di ko dolli defal ay ñaan, di dolli sukkandiku, di ñaanal suñu bopp. Ndax kat képp ku jël sa ñaan jël jox ko yonent bi, mu jox ko sëñ Babacar, mu loo ci ñaan Yàlla dina ko def. Te wax dëgg Yàlla, bari na ci loo xamante ne nii nun gis nañ ko ci. Man gis naa ci sama bopp bu baax a baax. Kon ñaan Yàlla, julli ba set, ñaan, rafetal sa ànd ak nit ñi, parce que noonu la ko bëggee woon. Su ko defee, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko may, waaw.
Gàmmu Promenade des Thiessois.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, ci ndigalu Serigne Mansour Sy borom daara ji, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, Serigne Pape Malick Sy, yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Ñu ngi dellu si waat di leen yëgal bés bu mag, di bésu diine, di bés bi nga xam ne dañu ko jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndaloon ci jiyaat ju mag ji, di bés boo xam ne nag ñu ngi ko jàpp incha Allahu samedi muy yemook 27 ci weeru mars 2021, le 27 mars 2021, ci promenade des Thiessois. Di ko yëgal nag mbokk jullit yépp, rawatina xalif yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal: Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes, Serigne Maodo Sy mu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, Serigne Mbaye Sy Abdou, Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, Maam Bekay Kunta bu Ndiassane, Serigne Abdourahmane Seck bu Canaba, Serigne Cheikh Mahi Niass bu Kaolack, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass Oumayma, Serigne Mansour Cissé di xalif bu Pire, ak Serigne Muniru Njegen bu kër maam El Hadj Njegen, maam Cheikh Aya bu Nimzat. Di ko yëgal xalif général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif bu Amdalaay ak Dimishqa, ak monseigneur Benjamin Ndiaye bi nga xam ne moo jiite jàngo bi fii ci Sénégal. Muy bés boo xam ne nag yonent bi rek moo ko moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, du suñu baay Abdalaay, Seydina Ababacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Alioune, Bilal, Hamza, Jaafar, Zeydu ibnu Harisa. Ñu yokk ci ren nag ñii nga xam ne ñoo di Ousseynou ak Hassan bu suñu maam Alioune, yaay Aminatu, yaay Mariam, yaay Khadija, yaay Aïcha, Seydatuna Fatima bintu Rasoul, Seydatuna Halimatu Sadiya, Seydatuna Rabiyatal Hadawi, Hasmaawu bintu Aboubacarin Sadiq. Ñu yokk ci ren nag Seydatuna Hajara. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi koy amalee ci promenade des Thiessois, di wax mbokk jullit yépp ne kii nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Badiane di Iran Ndaw ànd ci ak waa Thiès ak ñi nga xam ne ñooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko yëgal nag mbokk jullit yépp, fépp foo xam ne waaye nekk na fa di safoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi la yëgal bés bi le 27 mars 2021 ci promenade des Thiessois. Ñuy ñaan Yàlla yóbbuñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gàmmu Promenade des Thiessois.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.